Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikkaat ak yéen ci sun programme bi nga xam ne moom lañuy ànd ak yéen ci jamono vacances yi. Ñu ñëw ci sun darsu ñetteel di it sun darsu ñaareel ci téere bii di Duruus al Awaliya, muy téere boo xam ne dafay jàngale pas-pas, waaye tamit di jàngale lenn ci ay ponki lislaam. Kon ñi nga xam ne pare nañ, incha allah ñu ngi dugg ci darse bi léegi mubasharatan. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki daara ji, xam ngeen ne sun dars bi weesu, muy sun bind bi weesu ci téere bii di ad-duruusul awaliya, jàngoon nañ lan mooy lislaam ak lan mooy ponki lislaam, ponki lislaam ñaata la. Fi ñu yemoon moo doonoon ponki lislaam juróom la. Ponk ba ci njëkk, seede na amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad la Yàlla yónni. Ponk ñaareel bi muy taxawal julli. Ponk ñetteel bi muy joxe asaka. Ponk ñeenteel bi woor weeru koor. Ponk juróomeel bi aj néegub Yàlla ba ci ku ko man, aj néegub Yàlla ba ci ku ko man. Kon loolu mooy juróomi ponk yi nga xam ne moom lañ mujjoon a jàng, foofu lañ yamoon. Kon ñu ñëw nag tey ci sun bindub tey, ñu war a tàmbalee ci lan mooy maanaam ashhadu an la ilaha illallah, maanaam ponk bu njëkk ci juróomi ponk yi. Ponk bi njëkk ci juróomi ponk yi mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ponk boobu nag tey moom lañ séddale ñaari laaj. Benn bi, ashhadu an la ilaha illallah mooy lan? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mooy lan? Kon loolu mooy sun ñaari laaj yu njëkk tey. Ashhadu an la ilaha illallah mooy lan? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mooy lan? Sun laaju ñetteel, ma maana iqaamu salaati? Lan mooy maanaam taxawal julli? Taxawal julli buñ ko waxee mooy lan? Lan mooy maanaam itaa u zakaati, joxe asaka? Buñ ne joxe asaka moom mooy lan? Lan mooy joxe asaka? Ma maana sawmu ramadan? Lan mooy maanaam woor weeru koor? Buñ ko waxee luñ ci jublu. Kon ñeenti laaj yi moom lañuy laaj tey. Laaj bu njëkk bi, lan mooy maanaam ashhadu an la ilaha illallah? Laaju ñaareel bi, lan mooy maanaam ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Laaju ñetteel bi, lan mooy maanaam iqaamu salaa, te mooy taxawal julli? Laaju ñeenteel bi, lan mooy maanaam itaa u zaka, te mooy joxe asaka? Laaju juróomeel bi, lan mooy maanaam woor weeru koor? Kon tey juróomi laaj lañu laaj, juróomi laaj lañu laaj. Ma dellu baamtu ko ci beneen audio. Sunu laaj bu njëkk, buñ ne ashhadu an laa ilaha illallah, lan lañ ci jublu? Laaj bu njëkk baa ngoog.
Laaju ñaareel bi, buñ ne wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, lan lañ ci jublu? Laaju ñaareel baa ngi noonu. Laaju ñetteel bi, buñ ne iqaamu salaa, buñ ne iqaamu salaa, lan lañ ci jublu? Laaju ñetteel baa ngoog. Laaju ñeenteel bi, buñ ne itaau zaka, lan lañ ci jublu? Laaju ñeenteel baa ngoog. Laaju juróomeel bi, sawmu ramadan, lan lañ ci jublu? Loolu mooy laaj juróomeel bi. Kon loolu mooy suñ bindu tey. Buñ tontoo laaj yi incha allah ñu ñëw ci leeral gi.
Maa maana ashhadu an laa ilaha illallah mooy ñi seede ne amul benn buur buñ jaamu ku dul Yàlla. Maa maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonent. Maa maana iqaamu salaat, taxaw ñi taxawal julli. Maa maana itaawu zakat, génne asaka. Maa maana sawmu ramadan, woor weeru koor.
Kon ñu ñëw ci tontu ak leeral laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy maa maana ashhadu an laa ilaha illa allah, lan mooy maanaam ashhadu an laa ilaha illa allah? Tontu bi mooy a'taqidu anna Allaha waxidun la sharika lah wala yu'badu bi xaqin gayru. Dama fas ne Yàlla kenn la, kenn du ko boole ak dara, kenn du jaamu dara lu dul moom, jaamu ga di tege ci dëgg. Loolu mooy tontu bi. Laaju ñaareel bi, maa maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ana lan mooy maanaam damay seede ne Muhammad moom la Yàlla yónni? Loolu mooy laaju ñaareel bi. Tontoom mooy ataxaqaqu anna nabiyana Muhammadan Rasulullah, damay dëggal ne sunub yonente mooy Muhammad, Yàlla moom moo ko yónni. Rasulun mabuusun min indillahi li jamiihil xalqi, ndaw la loo xam ne dañ ko yónni mu jóge ca Yàlla jëm ci mboolem bindeef yi. Bi diinil islaam, mu ñëw andil leen diiney lislaam. Loolu mooy tontub laajub ñaareel bi. Danga naan damay dëggal ne yonente Yàlla Muhammad mooy sunub yonente, Yàlla moo ko yónni ci mboolem bindeef yi, mu ñëw andil leen diiney lislaam. Loolu mooy tontub laaju ñaareel bi. Ñu ñëw ci tontub laajub ñetteel bi. Maa maana iqaamu salaati, loolu mooy laajub ñetteel bi. Lan mooy maanaam taxawal julli? Tontu bi mooy adaa salawaati al xams, jooxe julli juróom, ala suurati al waaridati fi diini al islaami, ci anam gi nga xam ne ci la dikkee ci diine lislaam, bi shurutiha, ci ay sartam, wa awqaatiha, ak ay waxtoom, al muayyanati, yedi yuñ ràññale. Nga ne tontu bi day mooy taxawal julli, te mooy nga taxawal julli juróom ci niñ ko santaane ci lislaam, mu ànd ak ponk ya, waaye def ko ci waxtoom yi nga xam ne ci lañ ko santaane. Iqaamu salaati, taxawal julli, loolu mooy laaj bi. Nga ne tontu bi mooy taxawal julli juróom ci ni mu ñëwee ci lislaam, mu ànd ak ay sartam ak waxtu yi nga xam ne ci lañ ko war a def. Ñu ñëw ci sunu laajub ñeenteel. Maa maana itaau zakaati, ana lan mooy maanaam joxe asaka? Tontu bi mooy ixraaju juz'in min almaali lil fuqaraai wal masaakin bi shurutin maxsuusa, Génne ab xaaj ci sa alal jox ko way ñàkk ñi ak yalwaankat yi ci anam goo xam ne anam gu jagoo la, mooy ca nañ ko santaane. Loolu mooy tontu bi. Laajub ñeenteel bi mooy lan mooy maanaam joxe asaka? Tontu bi mooy da ngay génnee ab xaaj ci sa alal, waxuñu nag genn wàll, maanaam da ngay génnee dara ci sa alal, da ngay génnee dara ci sa alal jox ko way ñàkk ñi ak miskin yi, nga joxe ko ca anam ngañ ko santaane. Loolu mooy tontub laaju ñeenteel bi. Ñu ñëw ci laajub juróomeel bi. Maa maana sawmu ramadan? Ana lan mooy maanaam woor weeru koor? Loolu mooy laajub juróomeel bi. Tontu bi mooy terewu, maanaam téye sa bopp, ñàkk a lekk, ñàkk a naan ak ñàkk a def lépp luy dog koor ci li ko tàmbalee fi fajar di xare ba keroog jant bi di so ci mboolem bisi weeru koor. Loolu mooy tontub laajub juróomeel bi. Laajub juróomeel bi mooy lan mooy maanaam woor weeru koor? Nga ne mooy téye sa bopp ci ñàkk a lekk, ñàkk a naan ak lépp loo xam ne dafay dog koor ci li ko tàmbalee ci fi fajar di fenke ba keroog jant bi di so ci mboolem bisi weeru koor wi. Kon mbokki Arrahma, ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk mi nga xam ne jot naa participer, am laaj yu mu jot a tontu. Ñeneen ñi nga xam ne it dégguñu leen, jombul am na si ñoo xam ne déglooguñ audio yi, am na it ñoo xam ne dañoo am gàllankoor. Xam ngeen ne comme ni ñu ko waxee woon rek, ab tàmbali moom toujours day xaw a néew doole, waaye ndànk-ndànk rek incha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba ci suñ beneen programme incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.